Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, dafa am benn commentaire bu may tontu. Commentaire bi, li tax ma koy tontu sax mooy sénégalais yu bari dañ koy wax, te lu ñëpp di wax wala ñu bari di wax mu nekk njuumte, jar na nga bàyyi loo leen ci xel. Mooy li ñuy wax naan Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Waa ji la moo tax ma commentaire loolu mooy vidéo bi nga xamante moom laa dugal di alerter nit ñi, di leen wax ne Baye Fall li ñuy def caaxaan la, mooy di julli it nga xam ne sunna la ba pare bàyyi farata yi. Loolu duñ ci am payoor, ndax Yàlla farata yi ku ko deful dala ciy duma. Mi ngoog. Léegi waa ji ne moom Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Ban jëf la Yàlla di fay? Loolu moom moo jar a laaj. Yàlla dafa wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Mu ne képp ku yaakaar dajanteeg sa borom, dajanteeg sa borom nag da ci bëri lu ci aju, mooy nga dajanteeg moom keroog yowmal xiyaam, mu xisaab la, xool la nga doon jëf, dajeeg sa borom mu àtte la, dajeeg sa borom mu càmbar la. Yàlla nee na ku yaakaar lool noonu mooy bés penc ne di nga dajanteeg sa borom, mu ne kon su boobaa fal yaamal amalan salihan, na nga jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax mooy loo xam ne dafa neex Yàlla ba pare nag nga royee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga jëf ko te Yàlla tax. Ñetti mbir yooyu noonu moom mooy nekk ci jëf, su ko defee Yàlla nangu ko. Loolu ñu koy toog a tuddee jëf ju baax. Jëf ju baax mooy lu Yàlla digle wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle ko, wala mu neex Yàlla wala mu neex yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga jëf ko te Yàlla tax, nga royee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Baay Faal nag ban jëf ju baax la jëf? Julli woo, wooroo, demoo Màkka, joxe woo azaka, ban jëf ju baax yooyu noonu boo ko génnee ci jëf ju baax, lan moo fay des?